بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu fas yéene continuer yéen li nga xamante ni mooy téere bi di Al Axdari. Démb nag jàngoon nañ li nga xamante ni moom mooy chartaay julli yi. Tey nag ñu fas yéene continuer yéen li nga xamante ni moom mooy farataay julli yi. Mu ne faslun, bunt bi teqale wax kaak moroom ka. Faraidu salaati, farataay julli yi. Niyatu salaati, muy yéene julli, al muayyanati, bu ñu ràññee. Nee na bokk na ci farataay julli yéene julli bi nga xam ne moom la ñu ràññee. Maanaam tey julli bi nga xamante ni moom ngay julli, bu dee tusubaar la, nga fas yéene yéene julli tusubaar. Bu dee fajar la, nga fas yéene yéene julli fajar. Na ko noonu mboolem julli yëpp. Yéene googu noonu, bu dee amut si julli gi, jàppal ne amoo julli. Nit ki bu ñëwoon julli ba pare, ma ñëw taxaw di jàngal kenn ne ko booy julli ni ngay jullee, fekk gaye jot na, ma julli ñeenti rakka, def taaye, def lépp, ma pare ma ne ah, gaye jot na de, kon li ma julli woon bàyyi ma jàppee ko li nga xam ne mooy gaye gi. Amoo julli, parce que li manqué si julli gi pour mu mat mooy yéene. Comme que amoo yéene nag, bu ko defee julli googu noonu du mat. Wa takbiratul ihraami, ak kabaar xarmal. Kabaar xarmal nag mooy kabaar bi ngay njëkk a kabaar booy dugg sa julli gi, nga yëkkati sa loxo yi bañ jàkkaarloog sa noppi, nga daal di kabaar. Nee na kabaar googu tamit nekk na loo xam ne farataay julli la bokk, ku ko bàyyi amoo julli. Wal qiyaamu, ak taxaw lahaa ñeel ko, taxawaayu li nga xam ne mooy kabaar xarmal. Su doon damaa kabaar xarmal, waaye ba ma kabaari xarmal damaa toog, ma toog kabaar xarmal pare jug di commencé jàng, jàpp ni kooku amul julli, ndax taxawaay boobu ci farata bi la bokk. Wal fatihatu, ak fatiha, naka noonu tamit jàng fatiha tamit ci farataay julli la bokk. Wal qiyaamu, ak taxaw laa ñeel fatiha, jàng fatiha ak taxaw gi nga koy taxaw yépp farataay julli la bokk. Wa rukon, ak rukon, sëgg gi ngay sëgg di rukon, ne na loolu tamit ci farataay julli la bokk. Wa rafon, ak yëkkatiku minu tukkee ko ci rukon. Boo rukon ba pare dem sujud direct, bu ko defee bàyyi nga farata googu noonu, waaye il faut nga daal di rukon ba pare nga daal di jugee ko ci rukon googu, daal di taxawaat, bu ko defee nga daal di door a dem sujud. Mu ne wa sujud, ak sujud, alal jibhati, si jë, nga sujudee li nga xam ne moom mooy sa jë, sujud googu ngay sujud noonu ci farataay julli la bokk. Wa rafu, ak yëkkatiku minu tukkee ko sujud, nga sujud ba pare daal di jugaat, bu ko defee loolu tamit ci farataay la bokk. Wala i'tidaalu, ak yemoo, jamono ji nga xamante ni yaa ngi julli nga daal di yemoo, maanaam nga yemale sa yaram bi, waaye yemoo googu nag fi muy amee mooy si sujud ak taxaw rek, parce que yeneen yi ngay def yëpp, parce que ay sëgg sigi la. Jamono ji ngay taxaw bu dee foofu ngay daal di yemooyee, ak jamono ji nga xamante ni moom nga toogee, foofu nga sa yaram bi jub kocc, bul jàngal sa yaram bi, nga taxaw jub kocc. Wa tumaninatu, ak dal, naka noonu tamit booy julli ñoo di parax paraxi, amoo julli. Il faut nga julli nga daal di dal, teewal ko. Moo tax ñu defal la sàbbaal yi pour nga mën a teewal julli gi. Wa tartibu, ak toftale, bayna faraidiha, si diggante farataam yi, toftale diggante faratay julli, naka noonu tamit loolu farata la, def ko nuñ ko waxee. Wasalaamu, ak sëlmal, sëlmal gi ngay sëlmal génn si julli gi, sëlmal googu noonu farata la. Wa julusu, toogaayam, allazi, bi nga xam ne yuqaarinuhu, dana lënkalanteeg moom, su toogaay bi nga xamante ni mooy lënkalanteeg li nga xam ne mooy sëlmal googu noonu, toog gi ngay toog noonu di sëlmal, toogaay googu tamit ci farata la. Wa shartu niyati, shartaay yéene, jàngaloon na la yéene, mu ne moo lay jàngal nag boo yéene na ngay def. Mu ne wa shartu niyati, shartaay yéene, pour yéene gi mat, muqaaranatuha, mooy lënkaloo ak takbiratul ihram, kabaar xamal mu ne allahu akbar, foofu noonu ci diggante boobu nga daal di fay yéene. Nee na shartaay yéene nag mooy nga defee ko noonu, nga fas yéene yéene julli, jarul nga koy biral yéene, da nga koy fas sa xol rek. Wa sununuha, sunnaay julli, kon loolu mooy farata yi. Wa sununuha, sunnaay julli, al iqamatu, moom mooy li nga xamante ni moom mooy liqaam. Liqaam ci sunnaay julli la bokk. Wa suuratu, ak saar, allati, bi nga xam ne baadal fatihati, mooy ñëw gannaaw fatiha, saar bi nga xamante ni moo topp fatiha. Boo jàngee fatiha ba pare, nga jël bépp saar bu la neex nga daal di koy jàng, saar boobu ngay jàng du farata, sunna la. Wal qiyaamu, ak taxaw laa ñeel ko, taxaw gi ngay taxaw di jàng saar bi sunna la. Wa sirru, ak yelu, fi maa yu sarru fii, ci li nga xam ne moom la ñuy yelu, nga yelu ci li ñu war a yelu, comme li nga xamante ni moom mooy ñaari rakkaa yu mujj yi, wala li nga xam ne moom mooy tusbaar yooyu noonu, nga daal di yelu ñaari rakkaa yu mujj comme yooyu. Bu ko defee loolu noonu nekk na loo xamante ni sunna la. Wal jaaru, ak biral, fi maay jaaru fii, li ñu war a biral si julli nga daal di koy biral, comme li nga xam ne mooy ñaari rakkaa yu njëkk yi nga biral ko, bu ko defee loolu noonu sunna la. Wa sami allahu liman hamida, ak wax sami allahu liman hamida, imaam wax sami allahu liman hamida, naka noonu tamit loolu tamit sunna la.
Wa kullu takbiratin, bépp kabaar si julli, sunnatun, sunna la. Bépp kabaar, moo xam ne ngay kabaar pour rukon, wala ngay kabaar pour sujud, wala ngay kabaar pour taxaw, yooyu yëpp ay kabaar la yoo xamante ni sunna la. Waaye mu ne lu may li nga xamante ni mooy ilal ula, lu mooy kabaar bu njëkk ba, mooy kabaar xarmal boobu, mooy bi nga xam ne farata la, mooy bi ngay duggee julli. Wa tashahudaani, ak ñaari taaye yi, naka noonu tamit ñaari taay ñu ngay taay si julli gi, atahiyaatu lillahi bu njëkk ba mooy ci kii taay dugg doom bi ak bu mujj bi, nee na loolu tamit sunna la ci julli gi. Wal julus, ak toog, loowu maa ñeel leen, jamono ji ngay taay nga toog noonu, naka noonu tamit loolu tamit ci sunna yi la bokk. Wa taqdimul fatihati, ak jiital fatiha, ala suurati, ci kaw saar, naka noonu tamit nga jàng fatiha doo see teg saar, nee na loolu tamit sunna la. Wa taslimatu saani, ak sëlmalu ñaareel, wa saalisatu, ak ñetteel, lil maamum bi ñeel maamum. Naka noonu tamit sëlmalu ñaareel ak ñetteel nga xam ne maamum moo koy def, mooy nga sëlmal ku nekk sa ndeyjoor ak sa càmmooy ak imaam. Ñetti sëlmal yooyu, premier sëlmal bi mooy farata, deuxième bi ak troisième bi yëpp ay sunna la. Wal jahru, ak biral, bi taslimati waajibati, ci sëlmal gi war. Sëlmal gi nga xamante ni moom mooy gi war, mooy bi nga xam ne farata gi la, mooy sëlmal gi nga génnee si julli gi. Sëlmal googu noonu nga wax ci kaw assalaamu aleykum wa rahmatullah, nee na sëlmal googu noonu nga biral ko ci kaw noonu, nekk na loo xamante ni sunna la. Wasalaatu, ak julli, ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, julli si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam jamonoy taay, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Julli googu ngay julli si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, wala fi ngay julli si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, salaatu ibrahimiya bi, nee na loolu nekk na loo xamante ni sunna la. Wa sujudu, ak sujud, alal anfi, ci bakkan, wal kaffayni, ak ñaari tenq, wa rukbatayni, ak ñaari bëti oom, wa atrafil qadamayni, ak petu tànk yi. Naka noonu tamit ngay sujud, nga sujudee sa bakkan, maam nga teg sa jëbi, teg si li nga xam ne mooy sa bakkan, maam sujudee sa jëbi, jàpp ne loolu farata la. Sujudee sa jë farata la, waaye boo si tegee li nga xam ne moom mooy bakkan, teg sa ñaari tenq yi, teg sa bëti oom yi, sa catu tànk yi, ñaari baaraam yooyu noonu nga daal di koy teg, nee na nekk na loo xamante ni sunna la, nga sujud ni ñu war a sujudee. Nee na loolu mooy sujud bu mat boo xamante ni boole nga sunnay farata yi. Wa suturatu, ak saatir, moom nag kañ lay ñeel? Mu ne li xayril ma'mum, ñeel na koo xamante ni ma'mum la. Nee na koo xamante ni du maamum, li xayril ma'mum, ñeel ku dul maamum. Nee na saatir nag ku dul maamum moo koy def. Mooy kan? Mooy kenn kuy julli wala imaam, ñoom ñooy def li nga xam ne moom mooy saatir. Nga ne ma saatir na lay mel? Mu ne ba aqalluha, li si gën a néew, mu ne xilzu ruuxin, na toll li nga xam ne moom mooy xeej, comme bu gënee gàtt ba gën a gàtt, nee na na toll noonu, bu gënee yaatu ba yaatu, na yaatoo noonu. Wa tuulu ziraain, ak li nga xamante ni moom mooy guddaayu xasabu, sa xasabu ni mu toll, nee na ba fexee booy teg saatir na toll noonu. Taahirin, saatir bi na nekk loo xam ne lu laab la, bu mu nekk loo xamante ni dafa am sobe. Saabitin, na nekk loo xam ne lu sax la, bu mu nekk loo xam ne dafay yëngatu, ndax da nga siy bàyyi xel. Xayra mushawisin, bu mu nekk loo xam ne dafay jax-jaxal, bu mu nekk loo xam ne dafay jax-jaxal, nga teg bant boo xamante ni dañ see dessiné jaan, wala bant boo xam ne dañ see dessiné ay mbir yu mel noonu, wala loo xam ne dañ see bind yu mel noonu, boo ko tegee da lay daal di li nga xamante ni da lay daal di jax-jaxal. Nee na saatir boobu noonu nga teg ko, maam tey nga teg saatir bi, parce que nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kooku su xamoon dana taxaar ñeent, mu daal di 40, xamul 40 seconde, 40 minute, xamul 40 at. Nee na wa ku xam ku romb koo xam ne dafay julli, nga romb si kanamam, su xamoon dana xaar 40 daal di noppi. Bu doon dafa wax 40, kenn xamul 40 at wala 40 lii lay xaar pour mën door mën a jàll. Kon nekk na loo xamante ni lu war a bàyyi xel la. Waaye koo xamante ni nag dafay teg saatir, maam bu dee foo xamante taxaw na, day taxaw foo xamante, taxaw foo xam ne ragal na nit ñi jaar fa, mu daal di teg li nga xamante ni moom mooy saatir. Bu tegee saatir nag ba nga xam ne bàyyi na nit ñi fi ñuy jaar, nit ñi bu ñëwee jaar foofu noonu dara nekku si. Waaye amaa moom bu bàyyi noonu, bàyyi nit ñi fenn fu ñu jaar, bu ko defee moom mooy mi nga xam ne moom mooy yenn loolu. Wa fadailuha, ngeneelu li nga xam ne moom mooy julli, raful yadayni, mooy yëkkati sa ñaari loxo, indal ihraami, ca kabaar xarmal, xatta tuqaabila, ba te ñu jàkkaarloog, al uznayni, ñaari nopp yi. Ngeneelu li nga xam ne moom mooy julli, moom mooy julli, ngeneelu julli mooy nga yëkkati sa loxo jamono ji nga xam ne moo ngay kabaar xarmal, nga yëkkati ko ba mu jàkkaarloog sa ñaari nopp yi nii, nga wax allahu akbar. Bu ko defee nee na loolu noonu ngeneel la, def gi ngay def loolu noonu ngeneel la, jëf jooju. Wa qawlul ma'muumi, ak waxu ki nga xam ne moom mooy ma'muum, wal fazi, ak kenn kuy julli, rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Nee na naka noonu tamit maamum, gannaaw bi imaam waxee sami allahu liman hamida, mu wax li nga xam ne mooy rabbana walakal hamdu, wala ki nga xamante ne mooy kenn kuy julli waxee sami allahu liman hamida, wax rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu gi muy wax noonu nekk na loo xamante ni nga ne la luñ sopp la. Wa taaminu, ak wax amin, baadal fatiha, gannaaw fatiha, lil fazi, ñel na kenn kuy julli, wal maamumi, ak maamum, wax amin. Imaam wax gayril maxdubi alayhim wala dallin, Nga ne amin, maamum yi wax amin, wala bu dee kenn kuy julli la, nga waxal sa bopp amin. Neen nekk na loo xamante ni luñ sopp la. Wala yaquluha, du ko wax nag, al imaamu, imaam, illa fi qiraati sirri, lu may si jàng yelu. Imaam nag loolu du ko wax lu may si jàng yelu. Imaam buy jàng nànk, bu ko defee foofu lay wax li nga xam ne moom mooy amin nànk. Wa tasbihu ak sabal fi rukon, ci rukon, jamono ji nga xam ne yaa ngi rukon, nga daal di sabal subhaana rabbiyal azim wa bihamdi, nga daal di koy sabal. Nee na nag loo xamante ni luñ sopp la, nga neel la. Wa duwaaw ak ñaan fi sujudi, sujud bi nga xam ne mooy sujud bu mujj ba, sujud boobu nga daal di fay daal di ñaan sa soxla, bu ko defee nekk na ko loo xamante ni luñ sopp la. Wa tatwilul qiraati, guddal jàng fi subi, si julli suba. Julli suba nga daal di jàng jàng boo xamante ni bu gudd la, nekk na loo xamante ni luñ sopp la. Lu may nag mu wóor ne la man fi ma taxaw nii julli am na ay mag yoo xamante ni am na yenn guddal yi may guddal dinaa lay andil ay jafe-jafe. Bu ko defee da ngay xool rek comme nit ñi niñ fa tollee, nga daal di defee noonu. Wa zuur ak tusubaar taliha dana ko méng, tusubaar ak fajar na nga guddal si, nekk na loo xamante ni luñ bëgg la, nga neel la. Wa taqsiruha, gàttal ko, fil asri, ci tàkkusaan, wala maghribi ak timis, li nga xam ne mooy tàkkusaan ak timis, nga daal di koy gàttal, nee na nekk na loo xamante ni nga neel la. Wa tawassutuha, digg doomul ko, fil inshaa ci gaye, mooy mu bañ a gudd ba ëpp, waaye tamit mu bañ a gàtt ba ëpp, nga digg doomal ko ci gaye googu noonu, nekk na loo xamante ni luñ sopp la. Wa takunu, dana nekk as suratul ula, saar bu njëkk bi, qabla saniyati, di njëkk ñaareel bi, waa toola te di gën a gudd minaa ci moom. Di nga xamante ni moom mooy saar bu njëkk bi, bu ñëwee nga xam ne mooy bi njëkk a ñëw, boobu moo war a gudd, gën a gudd bi nga xamante ni moom mooy saaru ñaareel bi nga xamante ni moom mooy bi jàng. Nga defee ko noonu, nekk na loo xamante ni sunna la. Maanaam nga jàng saar bu njëkk bi mu gën a gudd, nga ñaareel bi gën kaa gàtt, gën a gàtt bu njëkk ba. Nee na loolu noonu nekk na loo xamante ni luñ sopp la. Wal hayatu, melokaan, al maalumatu, bu ñu xam, fi rukon, ci rukon, wa sujudi ak sujud. Melokaan bi ñu xam ci rukon, ni ngay rukoyee ak ni ngay sujutee ak li nga xamante ni moom ngay toog, wal julus ak toogaay bi. Nee na yooyu yëpp nekk na loo xamante ni nga defee ko ni melokaan bi ñu ko jàngalee, nee na nekk na loo xamante ni nga ne la luñ sopp la. Wal qunuutu, qunuut, sirran, ci yelu, xabla rukon yi, avant rukon, njëkk rukon. Naka noonu tamit nga daal di xunuut, mooy xunuut nga wax nànk, nga yelu xunuut gi. Nee na loolu noonu ma avant nga rukon nga daal di koy def, mooy ñaari rakka faje boo ñaari rakka suba yi, boo ñaareelu rakka bi boo jàngee Fatiha saar ba pare, nga xaar tuuti, jàng li nga xamante ni moom mooy xunuut googu noonu, nga jàng ko si yelu, nekk na loo xamante ni luñ sopp la nga def ko. Wa baada suurati, gannaaw saar, fi saaniyati subhi, ci ñaareelu li nga xam ne mooy suba, mooy bii ñëw gannaaw li nga xamante ni mooy ñaareelu saar. Maanaam tey boo jàngee premier rakka bi def Fatiha saar, deuxième rakka nga def Fatiha saar, booy ñaareelu saar bi bu ko defee nga daal di xaar ab diir, nga jàng fa li nga xamante ni moom mooy xunut. Wa yajuuzu, dana dagan, baadu rukon, gannaaw rukon. Nga ne man nag mën naa nga koo xam ne dafa fàtte mu jàng saar rek daal di allahu akbar rukon, nee na bu ko defee gannaaw bu rukon yi tamit mën na kaa jàng. Wa du'a ak ñaan baada tashahhudi saani, gannaaw taaya ñaareel. Da ko noonu tamit nga ñaan gannaaw bi nga xamante ni moom mooy taaya ñaareel bi, nekk na loo xamante ni luñ sopp la. Wa yakun, dana nekk at tashahudu saani, taaya ñaareel bi, atwala, di gën a gudd, minal awali, si bu njëkk bi. Taaya ñaareel bi gën a gudd li nga xamante ni mooy taaya bu njëkk ba. Taaya bu njëkk ba nga daal di asalaamaaleykum wa ibadillahi salihin, asalaam foofu noonu nga yem, ashhadu an laa ilaaha illa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nga daal di yem foofu noonu. Bu ko defee beneen bi nga daal di continuer ba taaya gi fu mu yem bu la neexee. Nee na en tout cas daal na nga fexe bu njëkk bi gën a gudd, gën a gàtt li nga xamante ni moom mooy bu mujj bi. Wa tayaamun ak ndeyjooru, bis salaami, ci sëlmal. Naka noonu tamit booy sëlmal nga sëlmalee sa ndeyjoor, njëkkee sa ndeyjoor. Nee na ko noonu tamit nekk na loo xamante ni lu ñu soppale. Lépp loo xamante ni da nga koy def ci lislaam rek mu am ndeyjoor ak càmmoñ, jàppal ni sa ndeyjoor ngay daal di njëkkee. Bu dee jàpp la noonu, naka noonu tamit bu dee si julli la, booy sëlmal tamit noonu la. Wa tahriku sababati ak yëngal baaraamu sànneekaay. Sa baaraam bi ngay xam ne moom ngay joxe ñeekaayee, nee na sa baaraam boobu noonu nga daal di koy yëngal di def ni fi tashahhud, si jamono ji ngay taaye, nee na nekk na loo xamante ni luñ sopp la. Wa yukrahu, def na sib, al iltifaatu, gestu, fi salaati, si julli. Sib nañ nit ki julli ba pare di gestu di def nii, demee ba mooy xibla gi nag, bu ko defee foofu la julleem di yàqoo, mu bamtu ko ci waxtu wa. Wa taxmidul aynayni ak gëmm-gëmmal ñaari bët yi, di julli di gëmm-gëmmal sa ñaari bët yi, nee nekk na loo xamante ni luñ sib la si julli. Wal basmalatu ak wax bismillah, wa taawuzu ak wa auzu billahi min shaitan rajim fil farida, si julli farata. Ci ngiru Maalik nga wax auzu billahi min shaitan, bismillahi rahmani rahim, ci li nga xamante ni moom mooy julli farata.